Doon ko defee, mu roy ci ay tànkam te wàccu ci benn yoon, delloo buum ca boy boy ba, comme nuñ koy waxee. Ginnaaw bi génn nag, donc fa lay tasewaat ak ay taalibeem. Donc ñu essayé rek jël quelques réactions si possible. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, gëj nañ la gis, namm nañ la.
Waaw, maa ngi fi rek di sant Yàlla, alhamdulilah. Tubaarkalla, waaw.
Ñu fekk la fii ci kër Serigne Moustapha. Yan kàddu nga ñu mën a dénk ci bés?
Waaw, ni mu daan demee rek, Serigne Moustapha chaque année noonu la koy def. Depuis Serigne Cheikh ubbee course bi, Moustarchidine di ñëw fii gàmmu. Serigne Moustapha noonu la ko continuer ba léegi, muy lu am solo ci njaboot gi, muy benn partie ci gàmmu yi ñuy organiser fii ci Tivaouane. Mooy fii mooy première partie bi nga xam ne kilifa gi dana fi ñëw, njaboot gi gis ko. Ñeewante njaboot rek la, waaye xam nga coono bi ñuy daj fii moom dafa ñeewante njaboot. Ñëpp dañuy ñëw toog fi di ko xaar, ñu koy bëgg a gis door a dem. Buñ fi jógee nag door a dem ca course ba, buñ fa jógee ca ëllëg sa amaat beneen waxtaan. Noonu lañ ko daan doxale. Sant Yàlla rek. Kon njaboot gi loolu moo leen fi tax a teew. Day wane rek attachement bi ñu am ci seen kilifa ak kilifa gi, xel bu mu leen bàyyi xel. Maam Cheikh capitaine ñëw nag def fi taxawaay yu rafet, nga xam ne wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, yàlla na ko Yàlla rafal cat. Waaw. Waaw. Ah, ndax man sañ na maa wax lan la. Yow yaa ko gis, li nga gis wane na lu bari. Li wolof di faral di wax, lu yàgg dëgg la, waaye mbir na ne yàgg sax da du nekk dëgg, waaye lu yàgg ci dëgg rek dëgg la. Preuve bi, gis nga kilifa politique yëpp, wax dëgg Yàlla, jaar nañ fi ren, te loolu musul am. Dafa wane ni attachement bi population bi am ci moom, nga xam ne day yar ay nit, nga xam ni fépp fu ñu dégg Moustarchid muy wax wala muy dox, yiw rek la ñuy dégg ci moom. Kenn xalaatul ci ñoom ñuy def jéyee ci dëkk bi, wala ñuy yàq, wala ñuy agressé. Yar boobu mu def ci Sénégal moo commencé di seqi rek, di jebbi, di meññi. Loolu la, waaw, loolu rek la, waaw.
Mën nañ laa gisaat ci, dañ laa gëj a gis ci télé yi, ci série yi.
Ñun, yow yaa dul seetaan télé, man maa ngi ci série yi. Marodi def naa fa minimum six séries. Série Mame Antoine, boo demee YouTube, am na 3 ans yoo xam ne saison bu nekk acteur principal laa fay doon. Semaine bi passée rek dem naa ci ay maison de production. Man loolu sama dund la. Man je suis de l'ARCO, association des comédiens théâtre sénégalais, ak Pape Faye. Foofu laa nekk depuis 23 ans. Douta Seck moom laay répété. Man art mooy sama dund, le théâtre, le cinéma ak sama tarbiya ci daayira bi. Waaw, ñi ma xam ci foofu la ñu ma xamee. Waaw, noonu la demee. Waaw, barakallah, merci beaucoup.
Ata ñu demaat fee. Donc ñu xàmmee ko kon kooku doon addu, mu nekk yàgg a bégal Sénégalais yi. Ñu yàgg a bégal Sénégalais yi ci ay production yu ama am solo.
Sant jiitul bi
Donc ñu jéem a jël quelques réactions fii. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kenn jël parole.
Muy kii la, kii la, kii la.
Dama jëli parole tey, photo.
Tey kii la.
Photo ñu.
Jëla jëla parole ba pare ñu photo la.
Suba ban nga maa bàyyi. Nga wax attention. Doo xaar, dama wax sax, dama wax sax attention.
Aca.
Mag ñi doon nan daan wax attention.
Attention wala.
Suñu toogoon ñëpp.
Bañ a bokk, ñëwal.
Jël ba pare.
Ñëwal, ñëwal.
Ah woon bokk jëlaatal yow bokk ma woon jëlaatal.
Daa mel ni sawarul. Donc ñu jéem a avancé xool kon mu nekk bés bu am solo, bés bu ñuy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, mu ngi noonu alors.
Ku dugg si jëm si ci bâtiment góor.
Waaw.
لا ما يعطي صاحب ما ما يعطي يرد معايا.
لا عيط نعم لا
Jëlal soxna ajo, jëlal soxna ajo ba dégg nga naar ajo ba dégg nga naar.
Kaa ñu jël naar yi.
Xasaniya moom da ngeen koy jox sama mbokk Xasaniya.
Eh mi ngi rek.
Da xaliye da xaliye kalamu xasaniya.
Xaaral ma jël ab ma ñëw jël fii comme jël naa ko ah. Yaay bi may caméra yi tuuti maa ngi ñëw jël baal ma. Junior, kii Junior, ñëwal Junior, Junior. Junior.
Waaw, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm baax a baax. Macha Allah.
Junior, اللغة العربية.
اللغة العربية.
السلام عليكم.
Naar ak arabe soriantoon ku dégg arabe rek di nga dégg, ku dégg naar rek di nga dégg.
C'est bon. C'est bon.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ma génn tuuti.
صل على النبي.
عليه الصلاة والسلام. ايوه c'est bon.
Yàlla kii.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. نحن الآن نجتمع هنا كلنا نحن الشعب الموريتاني بمقاطعة نغمو لكي نشاهد هذا الحدث، فرح عيد نغمو، لكي نشاهد هذا الفرح لأنه مهم جدا بالنسبة لنا نحن الشعب الموريتاني، كأننا جئنا هنا دفعة تابعة بالسيدة السخنة ديد مصطفى سي سخنة سيسي، نعم سخنة سيسي ديد. ونحن هنا كلنا نحن معنا هذا الشعب الموريتاني نفتخر كثيرا بأننا هنا
ونفتخر ونشتاق كل عام لكي نأتي.
هل يمكن أن نعرف ما سبب حضوركم في هذه؟
سبب حضورنا طبعا هو جئنا هنا تابعا لابنتنا، زيارتنا تابعا لابنتنا.
اسمعنا صدق.
أنا نتكلم مع الصحفي بينا هذه مسوي الناس.
نسمع لك.
نعم مباشرة.
مباشرة.
نعم.
مباشرة.
نعم.
نعم، هل يمكن أن تبينوا لنا ما علاقتكم وهذه الحضارة؟
ما علاقتنا بهذه المحاضرة؟
حضارة.
طبعا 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 نحن تابعون لها لأنها جزءا منا ومن ثقافة فرحة متصل من بصرة إمام هاني محتتكم. هذا الشعب الموريتاني حساس صراحة، وأنا ما عندي فيه شيء، لكن لا تسجلوا سلمى وتوف. وماذا تريد؟ اسأل أنكور، اسأل اسأل.
الإسلامية وهذا نفتخر بهذا العيد الإسلامي.
يمكن أن تبين ما مع هذه حضارة المالكية.
عيد ميلاد محمد صلى الله عليه وسلم.
هذا لأنه عيد الرسول صلى الله عليه وسلم، ونحن أيضا نحتفل بهذا العيد، مهم جدا بالنسبة لنا. تابعي خالتي.
شكرا.
Merci merci. حمان حمان.
Man de naar laay làkk wala léegi may làkk. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, allahumma salli sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Waaw, ñun daal tey jii moom du leen di ndokkeel, di ndokkeel umma islamiya bi yëpp, di sant Yàlla ba nu mayatee nu fekke waat ko beneen at, di ñaan si Yàlla daal ànd bi Yàlla na gën a neex, gën a yàgg incha Allah. Ñun nag boo gisee nu teew fi, Mauritanie ak Sénégal benn la. Booy seet tijaan yi moom foo dem rek alhamdulilah rabbil alamin am nañ fa. Ñun nag ay tijaan lañu à 100%. Ba pare nag dooli rax si dooli nag suñu doom di sëy ci biir kër gi, loolu nag daf noo gën a motiver nu ñëw, waaw, pour gën a rek dëgëral ànd bi, dëgëral alaaka bi, dëgëral ànd bi, dëgëral kii bi daal diine kii bi.
Léegi lan la ñu mën a wax ci kàddu rek ci kilifa bi nga xamante ne moom waral ngeen jóge Mauritanie ba ñëw seet seen Moustapha Sy?
Kii daal moom nu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën ko fi bàyyi, mu gën fi yàgg, mu gën fi yàgg, nu ñëw di ko seet si. Saa yu nu ñëwee du gën a bëgg. Waaw, li ko Yàlla jox daal moom rek la ko jox. Ñu ñaan si Yàlla rek, yal na si Yàlla taas barke umma islamiya bi yëpp, ñëpp bokk ci, ñëpp xaj ci.
Waaw, nu fekk waat ko ay déwén yu bare bare bare. Mu leen di ndokkeel peuple Mauritanie, peuple Sénégal yëpp, mu leen di ndokkeel si bés bii. Yal na
Kañ lay ñëw Mauritanie nag? Loolu war ngeen ko ñaan de xanaa.
Ah, moom de war na ñëw Mauritanie nag, ñu ngi koy séenu, bëgg nañu wax dëgg Yàlla. Bu ñëwee moom dana fa gis lu mu masul gis. Moom gaa am macha Allah, dara jomb ko. Waaye ñun daal moom su boobaa duñu denc dara, léppay génn. Pare nañu lool sax te yàkkamti ko lool nag. Waaw, te bëgg naa mu dégg ko, yàkkamti nañ ko lool te ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax. Yal nañ si Yàlla yóbbu bi jaay seen wujud.
ايوا خلتنا مثلا بين الحمان عمو انا من
Ah, collectif.
Ah, man tëj naa. Ah, man tëjuguma, damay dem beneen côté, am na ñu war a jël côté bi.
Anam.
Tëjal.
Boy, joxal ma sama xoloor, liggéeyal ma foofu. Waaw, xam naa mbokk yi ñu ngi leen di kontaane waat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne boobu ba léegi yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne moom mooy Mourchid FM ak seen 7 TV ak li nga xamante ne moom mooy MKS. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel depuis suba ba léegi, ñu nekk fii ci Madinatul Moustapha doon ziyaara ki nga xamante ne moom mooy góoru capitaine bi Mawlaay wa Habibi ak Cheikh Seydou Mouhamed Moustapha Sy Al Maktoum. Gis ngeen rek suba ba léegi ñu ngi leen di dëgtal li nga xam ne moom moo fiy am. Loolu dafay wane rek li nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko fiy def. Waaye nag boobu dañuy wax rek dañ leen di tàggatoo fii mbokk yi, daal leen jox rendez-vous incha Allah ci kanam, ndaxte bu ñu fi noppee rek dañuy daal di delluwaat.